Ñaanal Sëriñ Cheikh Aliou, suñu borom yàggal ko fi lool tam ànd ak wér, ak mboolem njabootu Sëriñ Aliou gépp. Di nuyu mboolem sëti Absa yi ak Bale ak Joojo, di leen ziyaare, di leen baal àq, di leen balu àq, di ñaan ndaje mii ñuy def at mu jot, Yàlla nañ ko def ay at yu baree bari, ca li suñ boroom digle ci dox ak bokk ak jokko, Yàlla jotal ci ñépp te làq leen ko fi yàq yëgul. Sëti Absa ak Bale ak Joojo bokk ci néegub geet. Damay wax ni bàkk wi rek doy na, muy bu geet màggee yebel dañ. Koo gis mu am jom rek daa bañ ko ko yab. Ngir dugg ci programme bi nag, dañuy jox kàddu gi Sëriñ Ahmadou Kebe moom Sëriñ Cheikh Aliou, mu ñëw ak ñun tuuti rek ci lii ngeen di def, lu ci Yàlla wax, lu ci lislaam wax, muy jokk bokk. Su noppee ñu jëlaat kàddu gi ñun ñii leeral tuuti rek ci Absa ak Bale ak Joojo. Su noppee ñu jël kàddu gi jox ko Sëriñ Seex Jeng, mu soññee wax fi liggéey bi toll, ndax xam ngeen ni seen mbokk mii di Sëriñ Seex Aliou di nit ku baax, am na ab barab boo xam ne da koo jagleel famille bi, muy ab terrain bu mu jox sëti Absa yi ak Bale ak Joojo yi. Loolu Sëriñ Seex Jeng dina ci indi ay leeral ak fa liggéey bi toll. Su noppee nag kàddu gi day dellu ci kilifa jataay bi, muy Sëriñ Seex Aliou Mbacke, mu yëkkati kàddoom.
Ci li ñu suñu borom boole ñu bokk ñun ñëpp, te mooy dafa mel ne moo waral jataay bi, muy al uquwa fi nasab, muy bokk gi nga xam ne nag bokk geño la wala càlla la, maanaam ki nga ko bokkal ci wàllu wayjur wu góor wala nga bokk ma ci wàllu wayjur wu jigéen, maanaam yéen a bokk ay maam. Loolu tim suñu borom moo koy def, te def na ko ba noppi. Kenn ku ci nekk ña la Yàlla boole ñu say bokk, lu Yàlla def la ba noppi. Moo tax suñu borom di wax ci aaya ji ne: yaa ayyuhan naas ittaqu rabbakum alladi xalaqakum min nafsin waxida wa xalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kaana alaykum raqiba. Suñu borom di wax ne yéen nit ñëpp, yéen nit ñëpp, ragal leen Yàlla, Yàlla mi nga xam ne moo leen bind ci benn bakkan, ci benn bakkan boobi mu génnee ca beneen bakkan muy sayyidatuna Hawa. Suñu borom mi ngi wax sayyidina Adam mi mu njëkk bind ci coobare moom borom bi subhanahu wa taala, waaye wal ci moom ruux ginnaaw bële mu génnee ci faaruk càmmooñam sayyidatuna Hawa. Ñu ñaari jëmm yi nga xam ne mën nañu ne ñooy cosaanal ak bokk. Kon càllala goog yi nga xam ne mooy càllal ak bokk, nga xam ne mooy ala kulli haal càllalu maanaam ak bokk ni ñi meññee di yokku, dafa mel ne loolu yi lu suñu borom def la ba noppi ci kenn ku ci nekk fam la boole ci ak bokk, mënutoo ko din, loolu Yàlla def la. Waaye suñu borom wax ne bokk goog yi ma leen boolee lu ñu laaj la ëllëg, te it nag Yàlla mi ngi leen di fuglu, mi ngi leen di fuglu di seet ba xam loolu leen Yàlla boole muy bokk goog yi nga wax naa ñetti xeeti nu bokkin yoo xam ne bokk nañ ko. Ba ci njëkk mooy ñoo bokk Seydina Adama, beneen ba ca topp mooy ñoo bokk li nu Yàlla digal fi kaw suuf te mooy gëm Yàlla gi. Ñetteelu bokk gi mooy bokkoo gi nga xamante si biir nag mooy bokk ak càlla la, nga xam ne maanaa nit ki yéen a bokk ay maam. Loolu nag boo amee ci doomu aadama sa digg ak moom, dafa am nag loo xam ne moo la war sa digg ak moom, mooy bokk gi leen Yàlla boole, ngeen jéem koo jokk, defe ko defe noo nga xam ne moom la Yàlla gërëm. Su ko defee loolu bu amee, ala kulli haal la ca mën a juddoo ci ay njariñ bari na lool. Boo delloo ci njàngaleem borom bi subhanahu wa taala ci al hadisul qudsi, borom bi ma ngi fay junj ne Moom Yàlla subhanahu wa taala moo moom ak bokk. Dafa wax ne ana rahmaanu rahim, maanaam ñaari tur yëpp ci moom lay dellu, muy rahmaan ak rahim. Ñaari baat yooyu yëpp yërmande lay firndeel ci suñu borom subhanahu wa taala. Baatu rahmaan gi mooy suñu borom yërmandeem ni mu ko wisaare ci kaw suuf, nga xam ne ñëpp ko bokk, amul xeej amul seen, mboolem ñi gëm ak ñi gëmul ñëpp la Yàlla boole yërëm. Rahim gi nag mooy ñam jagleel yërmandeem ëllëg yawmal xamil akbar, mooy ñi ko nangoon a jàmm ci kaw suuf. Kon ñaari baat yëpp yërmande lay fir dellu ci suñu borom, waaye suñu borom dafa wax ne ci ñaari baat yooyu ci la xaroo ak bokk, ci la xaroo ak bokk. Moo tax baatu rahim gii fiir ak bokk ci arab ci ñaari baat yooyu la jógee. Suñu borom wax ne bokk googi ku ko jokk danaa la jokk, waaye ku ko dog danaa la dog. Su ko defee kon loolu yi rek war naa tax ñu xam ne ala kulli xaal ak bokk doy caaxaan. Kenn ku ci nekk fa la Yàlla boole ci ak bokk, la la ca war mooy nga jokk ko, defe ko ni nga xam ne moom la borom bi subhanahu wa taala diglee ku jokko ak bokk noonu.
Yéen ñi sëtoo ci néegub, yéen ñi sëtoo ci Absa ak Bale ak Joojo, néegub geet yaatu na, waaye yéen ñi nga xam ne da ngeen a sëtoo ci Absa ak Bale ak Joojo, Patiloo mii seen maam moo jur Buri Jarno. Buri Jarno jur Takk Sala, ñi naan ko Takk Jarno. Takk Jarno moo jur ma jigéen Jóob, ma jigéen Jóob moo jur Xariloo, Xariloo moo jur Aminta Mbóoj. Ñooñu nag dañoo wax ni ay waalo waalo lañ. Aminta Mbóoj moo jur Warax Mbóoj ak Aysa Mbóoj ak Jaw Mbóoj. Jaw Mbóoj amul doom, waaye ñaar ñi moom kenn ku nekk am na njaboot, muy Warax Mbóoj ak Aysa Mbóoj. Su fekkee Warax Mbóoj la, moom moo jur Awa Demba Warax Mbóoj, Maam Jeng Warax Mbóoj ak Faati Balla Warax Mbóoj. Yéen nag seen maam directement mooy Awa Demba Warax Mbóoj, ndax Awa Demba Warax Mbóoj moomu moo jur Absa ak Bale ak Joojo. Waaye mook Maam Jeng Warax Mbóoj ñoo bokk ndey ak baay ak Faati Balla Warax Mbóoj. Kon Warax Mbóoj ñooñu ñooy ak njabootam. Aysa Mbóoj mi Warax Mbóoj bokkal ndey ak baay moo jur Njaga Aysa ak Aatu ak Biraan ak Aram Joor. Aram Joor moo jur Asta Joor, Asta Aram Joor mu jur Mbaalo Kebe, mu jur Alaaji Njuga Kebe, yaakaar naa ñëpp xam nañ ko. Ñii nga xam ne ñooy seen maam nag muy Absa ak Bale ak Joojo, Awa Demba Warax Mbooj jur leen. Kan mooy seen baay? Mooy ku ñu wax Ibra Jayla Ka. Ibra Jayla Ka bu la neexee mooy mbokkum réew mi yëpp, ndax Faati Fall mi ko jur Sadio Jama Sila ko jur, Jama Siise Jayla Mbul su ko Demba Drobe ba. Bu la neexee nga ni Ibra Jayla Ka, Omar Joojo Mañaan Kanni, Omar Ajara Xaadi Ñaan. Bu la neexee Mañaan Kanni mi Kanni Baro mi ko jur ak Kanni Baro Kuré Yaasin mi ko jur, Yaasin Badiane ak Jaxeer Badiane ak Daara Badiane ñoo bokk ndey ak baay. Foofu ngeen daje ak Serigne Touba Xaadim Rasuul ci ak bokk, ndax Mañaan Kanni seen maam Kuré Yaasin mi ko jur, ya Kuré Yaasin, Yaasin Jeng Jaxeer Badiane, Jaxeer Badiane ak Paan Badiane ak Daara Badiane, ñooñu ñooy maami Serigne Touba Xaadim Rasuul. Foofu ngeen bokk ak Serigne Touba Xaadim Rasuul. Waaye bu la neexee tamit bu dee Absa ak Bale ak Jooja, Awa Demba Warax Mbooj mi leen jur, Maam Jeng Warax Mbooj mi ko jur, Maam Jeng Warax Mbooj moo jur ki nga xamante ni mooy Yàlla Maam Jeng. Yàlla Maam Jeng moo jur Yàlla Maam Jeng la ak ku mu ñun Maam Jeng. Ñooñu tamit ñoo bokk ndey ak baay. Néegub geet yaatu na ci réew mi. Bi may ubbi li ma wax léegi rek mooy bu geet màggee yabel deñ. Waaye damay des waa tuuti ndax Faati Balla Warax Mbooj mii, Faati Balla Warax Mbooj moo jur jëmm, moom lañ joxoon Samba Awa Gueye mu am ci jëmm. Jëmm moo jur Asan Jëmb ak Balla Jëmb. Asan Jëmb mooy waajuru Soxna Mariama Jeng mi nga xamante ni mooy waajuru Sëriñ bu CC Bem, muy seen mbokk, ngeen bokk lépp ndax seen maam ya toppante bokk ndey ak baay. Ndax Awa Demba Warax Mbooj la ak Maam Jeng Warax Mbooj ak Faati Balla Warax Mbooj. Maam Jeng Warax Mbooj nag xam ngeen ko, mooy waajuru, mooy maami sëñ Modou Awa Balla ak sëriñ Cheikh Awa Balla ak Soxna Faati Awa Balla ak sëñ dëkk mi.
Ndax Awa Balla ku ma ñuun, ku ma ñuun mi leen jur, maam Jeng warax Mboojo ko jur. Kon noonu ngeen bokkee ak moom. Absa ak Bale ak Joojo, bu ma ci duggee mën na ñoo jël rek. Absa moo jur Aminta Ñaan, mu jur Soxna Loo Jóob, mu jur sëñ Mbàkke Soxna Loo. Yaakaar naa bokk yaa ngi nii, ñoom ñëpp teew nañ. Kon buñ nee Absa ak Bale ak Joojo, ñoom ñooy mbokkum réew mi, ñoom ñooy mbokkum Sénégal, yéenay mbokkum réew mi, yéenay mbokkum Sénégal. Néeg boo gis am na lañ koy bakkee. Dañ naan daroobe, ñu ne dawul ngoro wus lay bënnoo, ñu ne ab géej, ñu ne gis aw xelam gisub néewoo ko gën a yomb. Waaye yéen liñ leen bàkke mooy lépp muy jom geet màgg yebel dañ koo gis muy son rek daa bañ ko ko yàpp. Yal na Yàlla guddal seen fan, Yàlla ngeen ko def at yi baree bari. Jëm jii toog nag, na ñëpp ñaanal suñ borom guddal aw fanam te wéral ko, ndax bëgg na ay bokkam. Ndax ñett yi rek moo am. Suñ Tuubaa maama ma ko wax: man ngaa gën say bokk waaye mënoo leen a génn, man ngaa raw say bokk waaye boo leen négut saw doxin du rafet. Waaw, man ngaa gën say bokk waaye mënoo leen a génn, man ngaa ëppale say bokk waaye mënoo leen a ëpp, waaye man ngaa raw say bokk waaye boo leen naxu négut seenu doxin du rafet. Moom nag ñett yëpp daje na ci moom.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sama waa kër maam Joojo ak sama maam Bale ak sama maam Habsa, seen mbokkum taalibe, seen doom, seen rak, seen jarbaat, seen sët Seex Jeng, di taalibe sëñ Cheikh Aliou Mbacke, di sama mbokk, di wax nag ci li nga xam ne moom la sëñ Cheikh Aliou Mbacke def ak li nga xam ne moom la njaboot gi def, muy mu nekk loo xam ne lu am solo la, loo xam ne luy dundal ak bokk la, muy silatu rahim. Ndax loolu moo waral suñ ndaje mii. Ndaje mi nag mi ngi sosoo ci tour de famille boo xam ne suñ doomu baay kuñ naan Cheikh Dieng, moom suñ Cheikh Dieng baay Cheikh Bale, moom moo ko sos. Bi mu ko sosee nag ci la lii lépp juddoo, bañ koy def chaque année fii ci sëñ Cheikh mi nga xam ne dafa jël lu kenn mës a dégg, muy terrain boo xam ne di nekk ci biir Tundoodi, mu jox ko suñu maam yooyu, jox ko njaboot gi yëpp ngir ñoo def ko kër goo xam ne kër social lay doon, nga xam ne lu ne mën na faa juddoo, maanaam industrie mën a faa am, daara mën a faa am, lu ne mën a faa am. Kër social daal moom la ko sëñ bi, te yaakaar naa tamit noonu la war mën a doxee. Loolu nag xam ne ñu ngi koy doog dégg ci moom, ndax kër ga mu joxe 30 sur 25, du jubluñ sax di xayma njëgg, waaye ku ko doon xayma ci xaalis rek, yaakaar naa ne xaalis ba daana jege 4 millions wala 5 millions. Loolu nag faax la, infaq fi sabilillah la, te loolu dafa nekk loo xam ne luy dundal ak mbokk la, te lu koy dëgëral la. Te loolu bëgg ak bokk ak bëgg ay mbokkam te xeebu leen, te xam ne fi mu bokk te moo xam fi mu jógee, ñu nekk ñu yàgg naw ci dëkk bi ak ci réew mi, bokk képp koo xam ne dafay baax rek ci Sénégal, nekk cosaanu Sénégal, mu xam boppam. Looloo tax na mu gën a dëgëral, mu jox ñu loolu pour ñu gën a dëgëral ñun suñ bànqaas bi nga xam ne mooy maam Jooja ak maam Bale ak maam Habsa. Terrain bi tam dañ koo war a tabax. Am na tim ñoo xam ne dañ cee jaayante, def nañ tim ay reçu yoo xam ne bu dee góor 5000 francs la, bu dee jigéen 2500 la. Ci jaayante bi nag moom amul yemukaay. Jaayante moom yooyu yaa xam loo mën a joxe, 1000 francs ba 1 million. Ndax ci loolu rek am na ñoo xam ne joxe nañ ay tonnes ciment yoo xam ne yu baree bare la. Ci kanam ñu xool nu ñu lu mën a daje rek, ñu jëm koo móol, jéem a seet bisu teg xeer ba. Su ko defee sëñ bi ci boppam teg xeer ba, su ko defee ni ko sëñ bi bëggee rek ak ni ko njaboot gi bëggee, ñu xam ne social bi. Sëriñ njabootu sëñ Mor Dieng tim joxe nañ une tonne ciment. Su ko defee léegi bu ñu tegee xeer wa, su ko defee ñu xool defar plan, xool noo xam ne lu ne mën a faa juddoo, daara alxuraan mën a faa am, lu ne mën a faa sosoo daal, loo xam ne luy dimbale askan wi la, nga xam sax daanaka du am frontière. Loolu nag jaayante yi ak teg yi incha Allah mooy taxawal kër googu. Ñu ci soññ nag képp koo xam ne rek yaa ngi nekk ci njabootu ko maam jooju, maam bala, maam sa, ñoo xam ne ñun ñëpp ñoo ci bokk yem, kenn ëpp lu sa morom, ñoo ci bokk yem, kenn ëpp kiif ak kiif la, ñoo ci bokk yem. Kenn ku ne nga def ci la nga mën sa kemt lay kattan. Moo tax ñu tobb sas wi, ku mënta jaayante nga ne naa joxe 5000 bu dee góor, bu dee jigéen nga joxe 2600. Loolu nag loolu rek moo mën a sottal kër ak jaayante yi. Te ñun ay murid lañ, te murid moom jaayante rek mooy doxal mbir yi. Léegi nag ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan ñi sëñ Cheikh Aliou Mbacké yàgg fi lool te ànd ak wér, bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, barakatu Seex Xaadim Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp.
Bokki toog, maa ngi leen nuyu lu bare bare ci turu sëñ Cheikh Kala Lo, moom sëñ Daam Bale Lo di xalifaam, mag ci ay doomam tey jii. Mu yebal ma nag man Maa ngi tudd Fallilou Lo, moom sëñ Daam Bale moomu, kon sëtu Bale laa ak soxna di doomi soxna Roqe moom sëñ Masamba. Waaw, kon nag yesa bég naa lool ci jataay bi maa xam ne fekke naa ko tey, ndax ci laa tey laa ko jëkk a fekke. Cheikh Dieng moo ma ko jotal, wax na sëñ Cheikh Aliou day woote tey jii ci béréb bi tey ci ngoon. Waaw, ak mbokk nag moo nu fi dajale, muy loo xam ne sunu borom moo digle ñu di ko jotal. Ki ci ko wax dégg naa mu di ko wax aaya bi nga xam ne suratul Xujuraat, bismillahi rahmaani rahim, yaa ayyuhan naasu inna xalaqnaakum min zakarin wa unsa wa jaxalnaakum shu'uban wa qabaa'ila li ta'aarafu. Waaw, dellu wax ne innamal mu'minuuna ixwatun, kooku beneen domaine la bu gën a yaatu. Waaye nag xamante li ta'aarafu jooju dafa aajo xamante bokk ak bokk. Liñ koy jokkale mooy ñu xamante. Xamante nag du am ci benn bis, waaye déggante da koy jiitu, xam la yéen bokk. Waaw, bu ko defee dox ko, ndax wolof dafa ne ak bokk dox ak wax la, waaye foog xamante jiitu ko. Waaw, kon dana aajo ku dikk ngeen présenté ko ñi ko xamul. Xëy na sax ñi ci ëpp ñu bari xamante nañu, waaye am na ñoo xam ne ba tey bëgg nañoo ñëw te egsee guñu, wala xamu leen leen, wala ñu bëgg a bokk te mënuñoo ñëw. Bu ko defee nag ko egsi rek ngeen xamal ko, xamalante ko ñi fi nekk.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahabatihi sawi ridwaani wa tamkin. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, gannaaw ban sant Yàlla jële ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi sant Serigne Touba, di ñaanal saahibul fadila Cheikh Ahmadul Maxtaar mii sun borom yàggal ko fi lool te may ko wér, muy kilifa ak Daara Xuddus. Di ñaanal Serigne Cheikh Aliou Mbacke mi nga xam ne moo taxawal jataay bi, ñu ngi koy ñaanal bu baax mu yàgg fi te ànd ko wér. Man nag maa ngi tudd Moustapha Diop, soxna Maguette May mooy sama yaay. Mu ñëw wax ci turu Absa ak Bale, ndax dama bokk ci ñaar yëpp, muy Absa ak Bale, ndax damay jël kàddu ci ñaari fànn, ndax soxna Maguette Cissé moom Aminta Lo mooy ndayam, Faate ñaana ko jur, Absa jur ko. Ma walbati ko wax ci turu Bale, ndax Aminta Lo moomu maam Daam Lo moo ko jur, maam Daam Lo Bale ko jur. Kon ñaar yooyu yëpp dama ci mën a wax. Ñu ngi rafetlu initiative bi sëñ Cheikh Aliou, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ko wér moom it. Waaye it di soññ ñëpp waa turu Absa ak Bale ak joojo, ñu xam ne kenn ku ne képp koo xam ne ñëw na rek muy soññ ñam dendal.
Aoudu billahi min alsheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil xalq sayidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man ihtada bi hadihim ila yawmi din. Di santaat sunu borom tabaraka wa taala bu baax, di julli ci yonent bi Muhammadu rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam, di sant Cheikhul Xadim Cheikh Amadou Bamba fu ñu toll, di ziare sëñ Muntaxa bu baax ak sëñ Ahmadou Maxtaar borom penc mi, ak njabootu Serigne Touba gépp ak jullit yëpp ak waa Sénégal yëpp sax. Ndax li tax ñu war a gën a sant waa Sénégal yëpp mooy mbooloo mi teew fii tey. Defe naa ne ku leen génne woon ci Sénégal, réew mi dootu matum réew, ndax wàll gu ne bokke nañ fa ak waa Sénégal, te Sénégal ñëpp a bokk lépp. Kon yàlla na fi Yàlla saxal jàmm, def fi jàmm. Muy jataayu Absa ak Bale ak Joojo, nga xam ne ba ko Yàlla yi tëgg di ko sos di ko nos, booba fekkewuñu ko, waaye yaakaar naa ne kenn ku ne ci ñun am na mbégte ci fekke ko, bokk ci loolu. Yàlla def na ko, ndax jaamu Yàlla lañ ma sa xam, sàmm seen ngor, am jom, topp Yàlla, loolu lañ ma sa xam, di doxu bokk nag. Waaw, di ko dox ci Sénégal gépp, di mbokk mi ñëpp itam. Kon yaakaar naa ne loolu képp koo xam ne bokk nga ci, War nga sant suñu borom tabaraka wa taala, ndax taw féexal na la ci xéewal googu nga xam ne moom moo ko nos, te bam koy nos nun fekkewuñu ko. Kon nag nu war a góorgóorlu bu baax a baax ko ci dox ko, ci liggéey ko ba mu raw sax na ko mag ña bàyyi woon. Ndax li jamonoy soppiku soppiku, fa doon baax ba léegi ku fa dem fekk fa mbaax. Jamono nag daa soppiku lool lool lool, waaye nag ku ko toppul, toppoo sa bakkan ci fa ñu jëm, xanaa di xool démb la fi doon aw yiw, la fa doon teraanga, ngor ak jom sos ko, lal ko, lépp nag tënku ci lislaam akum njub. Kon alhamdulilahi rabbil alamin, loola nañ ko sàmm bu baax a baax. Mooy lii nga xam ne moo leen dajale tey jii, ngeen nekk benn defu say. Ku tudd kenn rek tudd nga morom ja, ku tudd mbooloo mi tudd nga kenn ku ne. Loolu lu am solo la. Ñuy sant Serigne Cheikh Dieng bu baax a baax a baax, ndax loo gis lu ne dana am ku ko jiite. Serigne Cheikh Dieng Bale ak membre yi ci bokk yëpp ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax. Li yàq mbooloo nag, saytaane moo koy yàq te fu sew lay dugg. Tàmbalee ko ci ñaari yëf, moo di di dégg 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 yoo xam ne amul fondement, amul fu mu jógee te du lu am, di ko dégg ak ñaaw njort. Bari na loo xam ne fa la saytaane di jaar pour tas mbooloo. Ndax seetlu nañ ne Sénégal mbooloo mu mën a doon, njàlbéen gi rëg-rëg yi dana bari, ba sax buñ doon leneen yori béjjén dama naan dañuy mbëkkante, ndax kenn ku ne day buuxanteeg sa morom pour bokk ci. Waaye buñ toogee tuuti rek, lii ma leen waxoon, seytaane daal di dugg ci sew sew, jaare ko foo xam ne day yenu maanaam lool te dara du ca am. Te la koy waral mooy dég-dég boo xam ne amul ak ñaaw njort. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Kon nag muñ doon 200 wala 2000 ba ci 100 wala 10, buñ ko xeeb. Bu doon ñaar sax ñuy waxtaan ci loolu baax na. Waaw, ndax loolu moo xew ci jamono. Ndaje mu ne dana am ñoo xam ne dañ koy tas, te loolu nañ fexe ba mucc ca loola, ndax lii ba ko suñ borom di def boobu fekke wuñu ko. Kon nag buñ ne kii ci Absa la bokk, nangam ak nangam, kii ci Bale la bokk, nangam nangam, kii, ñoom benn lañu, benn jëmm lañu, Yàlla leen bokk bind, boole leen ndey ak baay. Loolu kenn mënu leen a xàjjale. Te jamono ji léegi ci njaboot yépp la xew. Am na ñoo xam ne bala ñoo am jàmm séddale doomu aadama yi, dafa mel ne bànneex ñi ngi koy jëlee ci ak yàq wala gis lu ñaaw ñu fexe ba réussir ko. Am na ñoo xam ne ñooñu kenn mu leen ay masochiste lañu, kenn mënu leen a qualifier sax, ay monstre lañu, ñoo xam ne bala ñoo bég rek dañoo yàq ay diggante. Loolu nañ fexe ba moytu ko. Mooy kenn ku ne fa nga na nga jàppe sa bopp ci aw yiw ak ci mbaax, la nga yéene sa bopp lu ko raw yéene ko sa morom. Buñ ko defee rek jàmm dana béy. Kon Yàlla nañ ci Yàlla dimbali ci wàllu googu. Li ci des nag mooy wax dëgg Yàlla rafetal ngeen ko. Nga ni si daaw daje woon nañu mu rafet lool. Ren itam kenn desul, wax dëgg Yàlla li ngeen ko defee. Xëy na ñi ñëwul dañoo amul jot, waaye buñ jàpp ne dañoo bañ a ñëw, waaye ku ñëwul ak ku ñëwul, ki ñëw teewal na la. Fu nit nekk itam na fa nekkal morom ja, mu gis ko ak mu bañ koo gis. Defe naa ne loolu moo gën ci ànd. Kon Yàlla na ci Yàlla dimbali ci wàll googu, ñëpp xam ko, di ko jëfe, di ko doxe, di ko waxe, di ko yéene, te yéene lal ko. Buñ ko defee rek mbootaay gi dana dëgër. Waaw, bu kenn seet sa moroom lu dul noona. Waaw, lu mën a doon seet leen ko ci sa, seet ko ci sa bopp ba noppi. Kuréel bi sax man damay dégg lu ci bari ñu may sant di nuyoo def yëf. Xëy na nuyoo sax baax na, waaye kuy sant daal santal Serigne Touba. Waaw, loolu daal laa leen di ñaan, kuy sant rek santal Serigne Touba. Kon alhamdulilahi rabbil alamin, loolu ñoo ngi leen ci ñaax bu baax a baax a baax. Kër gee itam dañoo gis ne kër gu yaatu la, 30 mètres sur 25 la. Loola lu ne xaj na fa. Bu ñu ko defee siège social, miire ko, def fa mbaar, xëy na lu ñàkk koo xam ne dana am aw xew wala leneen jàng wala lu mën a doon. Au lieu ngay dem di louer comme fii dañ ko louer wala dara, foofa noo koy moomal suñu bopp. Du aje louer, loo fa bëgg a def, def ko fa. Boo amee xarit bu ko bëggee def foofa, bu ci ñëpp àndee ñu def ko foofa. Du tee ñu mën faa def jàng alxuraan symboliquement, Mën faa def leneen ak leneen ak leneen loo xam ne xalaat moom day ñëw rek ne ci kenn ku ne di indi xalaat, buñ ci waxtaanee lépp mën naa antu. Waaye ñu def ko siège boo xam ne kër maam Absa, maam Bale ak maam Jooja lay doon, nga xam ne kenn du àbb kenn fenn. Te jamono ji xew yi dañoo xaw a bari, yitte yi xaw a bari, kenn ku ne loo am kon na nga ko ca def te fonk ko. Te it bu fekkee nee nañ ma léegi ñu tali foofu, benn kër moo dox di gëm a goudron te yaatu na lool, te foofu itam fu ko gën a jege léegi ci dëkk bi amatul, wax dëgg Yàlla. Ndax man sama biir kër ak corniche bi, bi ñu doog a defar rang-rang bi, même bi ñu ko yeesalaatee 5 minute lay def egsi fii. Bu ñu ko goudronné nag daanaka 4 minute ngay def, du dara, wax dëgg Yàlla. Ñëw dem fa sax mooy gën a yomb ndax dafa dégagé. Biir dëkk bi dafa bari ay sareet ak yooyu, te foofa mooy gën a neex a dem. Yaakaar naa ne buñ ci góorgóorloo, kenn ku ne def ci indi sa birig, yaakaar naa ne tabax bi dana mat. Kon nag tabax bi moo di maam Absa, maam Bale, maam jooju. Tabax nañ lépp. La ca des moo di moom def nañu fondation, teg nañu móol yi, xadd nañu baraax. La ca des mooy peinture. Peinture bi mooy ihsaan bi, ihsaan. Waaw, iman, islam wal ihsaan. Comme ñoom bu ñu defoon loolu, man def nañ iman, islam, ihsaan ci seen biir. Waaye nag ñun ñooy feddali ihsaan boobu, moo di rafetal ko, peinture ko. Mooy li nu war, mooy kër googu ak diggante yu rafet yi ngeen di rataxal, xamante bi, kenn ku ne xam sa morom moo xam ne xamoo ko woon. Beneen yoon sax dana jar ku duggati, maanaam télévision kii bi, télévision bii ñun noo ko moom, muy kii bi naka laati site bi. Kenn ku ne da lay joxoñ nga wax saw tur, kenn ku ne joxoñ nga wax saw tur, ñu wax ko, ñu daal di koy dugal ci. Bu ko defee buñ ko seetaanee, kenn ku ne da nga xam ne kat sa morom mooy kii. Waaw, ndax tëb tëb xamante loolu day xaw a jafe. Kon ñoo ngi leen di sant bu baax ci teewaay bi ak yitte yi, ndax jamono xat na te noo ngi dugg ci nawet bi. Gis nañ ne wax dëgg Yàlla yéen a ngi bàyyi seeni soxla ci kër ga, xale yaa nga fa, ñu war a toggi reer, ñu war a defi lii, ñu war a def la ca des. Loolu lépp ngeen muñ ko def ko ngir ànd, ngir jëmmi ak mbokk, ngir jëmmi Serigne Touba, ngir loo xam ne ni ko Serigne si waxee léegi, suñ borom da koo sopp, muy fonk ak mbokk. Waaw, loolu lu am solo la, ndax suñu borom dafa bëgg ku fonk mbokk, ndax nee na boo dogee mbokk rek ma dog. Kon alhamdulilah, nan koo jàpp bu baax, yow ko ba mu dëgër, ñu def ko aw say ne ko bëcc, waxtu wu ne nu wër ko, di waxtaan, di jokkoo, di saafonte waxtu wu ne. Alhamdulilah, kon ñun dey bég nañ ci yéen bu baax a baax. Kon yàlla na yàgg bu baax a baax, Yàlla mottali naal yi, wéral cër yi, may ñu kàttan buñ gën a mën a jaamoo Yàlla, Yàlla guddal suñu fan ba naal yëpp àgg ci daraje Xaadimu Mustafa. Kon nag alhamdulilah mel na foofu la ñuy yemale kàddu gi, dañuy toog nee rek def luñ waxoon, bu ko defee ñu mën a tàggoo ba ndax day indi coono ci ñu jóge fii déplacé installé waat, te toogaay bi yàgg na. Incha Allah ñu daal di tàggoo ba beneen yoon incha Allah, te kenn ku ne jéem cee góorgóorlu ci kër googu. Man bu soobee Yàlla danaa joxe sama wàll, bu boobaa des na ko yëg incha Allah. Ñi waxoon nañ joxe na daal di teew, waaw, ñu daal di tàmbali, ndax loo tàmbali du egg. Man nee naa leen am picc lay toppandoo, am picc day dem fee dagg ca ndon nga tuuti, wutub car dagg ca tuuti, ñëw tàmbali di def noonu, di def noonu, ba bu tàggee, bu tawee, bu duggee ci biir du tawte. Waaye nag doo yàkkamti, noonu rek la. Bii ma tabaxee jumaa yi Tindodi ji, loolu laa wax ne leen am picc laay toppandoo, te yaakaar naa ni ku ko def ku ne loo tàmbaliwul rek, waaye boo tàmbalee rek ak yéene jublu ca lu baax rek, sunu borom ci boppam moo cay jàpp. Sëñ Saliou de waxoon na ma ko bi may jox ndox mi, ne ma lépp lu waay def ci dëkk bi ngir jëmmi Serigne Touba, boo ko tàmbalee sunu borom moo koy eggale. Kon alhamdulilah, yàlla na nu Yàlla fekk si ci loolu ci darajay Xaadimu Mustafa bi jaahi Sayyidul Wujud. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.